Ousmane Sonko day bokk te Ousmane Sonko day doon président wu Sénégal.
Waaw, bu kenn nag ñëw naan leen non, yàqu na ba pare ak nangam nangam ak bu leen déglu kenn. Yéen daal nekk leen ci li ngeen war a nekk. Affaire bi dina baax.
Kon nag les gars, le combat continue, focus nekk ci.
Tey Sénégal, sama dëkku maam, ba tey mi ngi talax-laxi di rakkam rakkam yi. Gars yi, maa ngi leen di bëgg waat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ngeen abonné seen YouTube Kheury Pro l'officiel. Gars yi, abonné, aimé, partagé vidéo yi. Mën naa ne tey nag li may waxtaane mooy cas Nabou Dash bi ak sëriñu daara yi. Daa mel ni day bëgg a ëppi loxo nag. Cas Nabou Dash bi ak sëriñu daara yi mi ngi bëgg a ëppi loxo, ndax ay plainte ak yooyu maa ngi ko ciy dégg, te yooyu yëpp mën naa ñàkk. Nabou Dash it, yow kenn daa demul nga des, parce que problème bi maanaam mënoon naa bañ a yegg si fii. Nabou Dash, li nga wax daa rëy, li nga wax dafa rëy. Bala maa ñëw ci li nga wax nag, Nabou Dash, bàyyil tooñ. Nabou Dash, Nabou Dash, bàyyil tooñ. Nabou Dash, bàyyil tooñ. Tooñ du gàllaaj. Nabou, bàyyil tooñ, tooñ du gàllaaj. Parce que li tax ma leen Nabou Dash dafa tooñ fi mu tàmbalee wax ji, ndax man Nabou li mu wax sax dafa rëy. Maanaam yow Nabou, booy tooñ tooñal, mais Fatoumata Fouta Tampi ak Rangu, li nga leen wax daa doy waar. Man du ma tegaat vidéo yi quoi, parce que yow moom say vidéo moom ëpp naa tegaat doomu aadama di ko déglu. Mais yow, le fait que yow gis nga loo xam ne da nga cee war a wax, wax ci, ay waay wax ca ak na nga cay waxe tamit. Waaye yow wax lu la neex, Nabou Dash, lu la neex nga wax, yàq sëriñu daara yi xeme ba pare ni sëriñu daara yi bu ñu soxlaa nangam ak nangam, xanaa Fatoumata Fouta Tampi nekku fi ak Rangu. Xam nga loolu ak tooñ la, Nabou. Xanaa waaye nag Sadio Mané daa takk jabar ta bi Sadio Mané takkee jabar ak léegi, bi Sadio Mané takkee jabar ak léegi, gis nga rang nu mu tudd Nabou Dash mii ak Kin Biz dañoo mën seen bopp yi daa toj. Bu leen ko jàppee moo tax ma ne sëriñu daara yi lu ngeen di dox di plainte. Yow Nabou Dash mi saye, Nabou Dash mi yaakaarama tas, yaakaarama tas, parce que dafa loovoon Sadio Mané naa def ak coono, da koo loovoon. Yàlla def sëy ba amul. Sadio Mané daa tëb miir boobu ak léegi nag. Sadio Mané daa takk jabar lundi, dimanche, mardi, mercredi, coow li tàmbali ci Nabou Dash. Kon ngeen xam ni sëriñu daara yi bu leen ko jàppee Nabou mii, parce que yaakaaram daa tas. Nabou dafa mën a tooñ, dafa mën a tooñ. Li ma lay wax toujours rek, di ko wax sénégalais yépp, mooy gis nga ay saaga kenn, man duma ci encourager kenn. Muy bépp doomu aadama buy génn ci internet bi di saaga nit ak kum mën a doon, man duma la ci encourager. Saaga du yar, duy teggin, du respect. Le fait que saaga nga, parce que maa ngi la dégg nga defaat vidéo di bàkku naan tudduma turu kenn, mais yow da ngaa dajale sëriñu daara yi saaga leen, dangaa dajale sëriñu daara yi saaga leen. Kooku amul ay tur ak yooyu. Plainte bi fexeel ba bu mu dem, te man loolu laay ñaan Yàlla, parce que nag ay ŋaam yéenewu ma ko kenn. Plainte bi bu demee da ngay xaar. Plainte bi bu duggee tribunal da bu ko bàyyi si jotee ci ŋaam ngay fanaan, parce que nag mënoo dajale ay doomi aadama, benn nit def benn fee kese nga boole ñooña ñépp saaga. Loolu tegul fenn, du jaayir du baatin. Sa nafsu nga topp ak sa mën a tooñ. Nabou Dash, bàyyil tooñ. Nabou Dash, bàyyil tooñ. Yow ñime nga làmmiñ, ñime nga coow. Nabou Dash, bàyyil tooñ. Li nga nekk bàyyi ko, dangaa tooñ. Parce que gis naa imam Makhtar Gueye léegi sol daraam ju weex. Xam nga moom dara ju weex ji saa yu génnee rek pelent lay waaj. Yoo xam nga ne imam Makhtar Gueye du delloo avance, gaaw na ci pelent. Imam Makhtar Gueye gis naa ko koppateem ma nga sol daraa ju weex nag, daas fanaanal dalay pelent. Bu la pelentee ci ŋaam ngay fanaan. Imam Makhtar Gueye bu la pelent, gisuma kum pelent fi mu mucc. Pour muy leer, gisuma ko imam Makhtar Gueye plainte ci affaire yoon yi mu mucc. Ahmed Cissé mii biñ ko pelentee daa mujj génn réew mi, 2 mois la ñam génn takk jóg. Ah, kon bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Imam Makhtar Gueye ak association bii daa doy waar. Association avocat yi Yàlla yi dañoo doy gars yi. Imam Makhtar Gueye, association bi daa doy waar. Moom moo fi représenté kun fayakun fii Sénégal. Loolu na ba daal da nga ci war a bàyyi xel. Ah, moo représenté kun fayakun Sénégal. Kon nag da nga ciy bàyyi xel, xam ne réew mi ministre bu ne am na ci réew mi. Imam Makhtar Gueye mooy ministre bu Yàlla Sénégal, mooy ministre bu yenent ci réew mi. Moo fi nekkal Yàlla, moo fi nekkal diine, moo fi nekkal alxuraan. Kon booy wax yenn waxi dof yi di ko jëmale ci kilifa diine yi te bàyyi woo xel Maam Makhtar Gueye borom koppati ba, ah, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi dof doflu. Bàyyi Makhtar Gueye bu la yóbboo ci yoon ci nga am ngay fanaan. Jéggalu nag weesul. Man nag aussi affaire yi bëggeewu ma ko woon nii, man bëggeewu ma ko woon nii. Man ni ma ko bëggee woon mooy ah ngeen toog waxtaane ko.
Mère Nabou Dash dafa doon koo xamante ni day tooñ ba pare taxaw fi mu taxaw, parce que nag woo nan la téléphone, woo nan la téléphone, yaa leen coupé. Mais ban la woowee téléphone, boo leen jëloon coow la day seet. Mais nag dañ laa woo téléphone nga coupé leen, di jaay duusu ŋaam, di jaay ay tudduma tur ak nangam sàngam, te nga dajale benn. Yow da nga ni sëriñu daara yi kay daa jara tudd tur. Sëriñu daara yi kay jeex na. Man mii sax maa ngi ci biir di, man mii maa ngi ci biir, man ci sëriñu daara yi laa bokk. Ah, na nga def ak coono. Yow boo nga ne sëriñu daara yi rek nga tooñ. Yow too waxoo ki nga xam ni moo def naka sudul noonu. Yow da nga ne sëriñu daara yi, te ki def jëf ja dégg naa ma nga cay ŋaam, moom jàpp nañ ko. Kon benn instant comme jàpp nañ ko rek, yow waxal ca kooka te bañ a globaliser naan sëriñu daara yi ba pare teg ca lu ñaaw, saaga yi. Yooyu yépp ay fee la yoo xam ni Imam Makhtar Gueye bu ko dajalee yóbbu ko, xuma la yow waaye procureur sax du wax. Xam nga Imam Makhtar Gueye mën naa kanja, mën naa maafe. Sama papa ju ñaawul jooju, bu la yóbboo ci yoon ci ŋaam ngay fanaan. Nabou Dash, régleel sam pecc, teemal ko ci Baara Mbay la naqadi Maam Makhtar Gueye tegu la ko, sëriñu daara yi teguñu la ko. La naqad da ngay dem ba ci Sadio Mané nga ne ko pourquoi nga teggi ma fi. Loolu Sadio Mané nga koy wax, mais du Maam Makhtar Gueye, du sëriñu daara yi. Li la metti Sadio Mané la, parce que Sadio Mané moo def wu ni weng, moo xëy tëb miir takki jabaram. Yow ak kin bis na ngeen mel ni ku rakkaaju. Moom kin moom gis naa fan yi kim ko langal. Moom koy toj lay bañ a gis terrain bi moom fekk yaa ngi koy toj. Man daal problème mu jour lañ am ñoom. Waaw, léegi nag Nabou Dash moom Sadio Mané takk na li muy takk, takk lu nooy, lu rafet sax, lu baax la takk. Boobaak léegi nag da ngaa rakkaaju, da ngaa dof. Waaw, dof gi nag mënoon nga ko yemale ci showbiz bi te bañ a laal sëriñu daara, parce que sëriñu daara yi moom boo bëggee dégg-dëgg dañu fee am ambassadeur. Ay Yàlla ak ay daara yii, ay affaire de góor jigéen ak yooyu noonu, boo ko fi waxee yëkkati ko fi, ministre bi Yàlla bàyyi fi Maam Makhtar Gueye da lay porte plainte. Bu la porte plainte moom daa mel ne xaritu procureur rek. Gisuma ku ma sa porte plainte fanaanoo ci nga am Maam Makhtar Gueye. Loolu moom leer na ma naññ. Porte plainte na la mooy yaa ngi ciy ngaam. Waaw, ci bajoor ngay fanaan. Loolu moom leer na naññ. Waaw, kon nag Nabou Dash, da ngaa daanu. Man duma la jàppal tànk, waaye yéen it sëriñu daara yi da ngeen a gaaw a plainte trop. Yéen it bàyyi leen lu jóg nag ngeen plainte. Yéen it ñii ay jigéen la, ñii xamuñu fu ñuy joggi, ñii xamuñu fu ñuy doggi. Kii leen met dañ leen ko waxul, waaye kon du ngeen ko plainte. Kii Sadio Mané lan na man Sadio Mané takk jabar. Mame Makhtar gi retirer plainte bi, retirer plainte bi. Kii boo demoon yóbbu ko faan, boo xafee dañ koy téye, ndax daa amoon ku ma loofoon. Wax dëgg Yàlla, ka ma loofoon takk jabar. Kon nag wax dëgg Yàlla, xam ngeen ni traumatisme crânien mën naa am. Ah, dee leen bàyyi yooyu xel yéen it sëriñu daal, te ngeen bañ a gaaw a plainte. Bàyyi leen gaaw a plainte yéen it. Yéen moom da ngeen a gaaw a plainte moom. Yéen moom salaamaaleykum, maaleykum salaam, bind kayit yóbbu, bàyyi procureur recevoir, saisir, ñaf ci ngaam. Bàyyi leen yooyu, neen def ak coono, am ngeen jàmm. Yépp daal mën naa ñàkk, àdduna duñ koy waxtaane. Kon leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah. Nabou li ko metti xam ngeen ko. Sadio moom mooy peut li njaag, Sadio njaag takk na jabar, bàyyi fi na boog kin biis dem Côte d'Ivoire, ma ngay football. Ñu nekk fii nag lu leen metti fi mu ne nii. Man moom sama kuddu jàmm la ràcc. Na bu jàpp ci rek, ndax xam naa ni sa xol neexul fan yi. Man moom dimbali ma rek, sama waay nga, sa xol neexul. Jërëjëf Daas, jërëjëf Daas.